Waa Koskas, sant daayiratul Kiram, sant daayiratul Ahmadiya, sant xale yu jigéen yi Koskas yu jigéen yi Seydi Bakar ne seen maam ne mi ngi leen di sant. Seen maam ne mi ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla àggale jàmm. Ngeen nekk ci Koskas ba mat a am jëkkër, waa Koskas takk leen. Ne Seydi Bakar ne mi ngi dégg waa Koskas. Seydi Bakar ne mi ngi dégg waa Koskas ñu góor ñi. Ne bu fi kenn jógee di wuti jabar ci biti te Koskas. Seydi Bakar ne nit, nee na nit dafay dimbali boppam. Ne waay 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 waay, nit day dimbali boppam. Bàyyi leen fi ñoom ñii ñuy soli ngeen di wuti jabar feneen, mu di leen gàllankoor ba dootu ngeen mën a dem réunion. Waaye foofu la yem si ñii rek. Déglu mais góor ñi nag, déglu leen tuuti, may leen déglu tuuti. Nee na góor ñi bëgg nañu jabar, waaye góor ñi jabar ji ñu bëgg yombul de. Jabar joo xam ne doo ko jox dara, te jabar ja lu mu am jox la ko yow, loo ko wax mu def ko, te lu mu la wax nga bay. Nee na boobu nag moom noonu la waaw. Nee na daal ne jigéen ñi.